Taala wa barakaatuhu. Fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim di kuréel gi lëkkale mboolem daayiru Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Commission communication bu fédération bi ñi ngi fii ci Daaru Salaam Barga, mbokki Barga, tey jii di altine le 13 décembre 2021, ñi ngi fii ci dalu Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñuy taxaw nii nag ak Serigne Modou Diop Diawbe, moom moo jiite kuréel gi di Xuddaamul Xadim. Serigne Modou Diop, yaa ngi fii ci biir tool yi, nekk ci liggéey bi, ñëw nga ak éléments yi nga àndal. Yan kàddu nga ñu yëkkatil ci ñëw gi ak mbooloo meek ni nga gisee lépp rek?
Jërëjëf, xanaa sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, di wax jërëjëf Sëñ Touba. Tawféex ji ñu ci am nag mooy bir nañu ni tool yi ñu nekk ñu ngi ci liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba mooy Cheikh Mamadou Mountakha, ndax ku ne xam na ni Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Doxam ak yëngoom ak dalam yëpp mi ngi ko jox Serigne Mountakha, di ko déglu ci ndigalam. Waaye nag ñëw encore tamit ci sunu jëwrin muy Serigne Amsatou moom Serigne Abdoul Ahad.